Guys, yaa xayti Moulana Serita Paradis Masai Balago Faramaren qui est là parmi nous. Yéen a ngi ànd ak suñu people TV ci ay chroniqueur Rita comme nu mu koy defee saa su ne. Ah, Sénégal, yéen a naafeq, hypocrite, égoïste, bon, soxor, iñaan, iñañati. Waaye yéen, dama leen di laaj, yéen liggéeyab jàmbur lan la joteeg ña dee ca gaal ya? Yow Viviane, fecc ak tëgg di liggéeyam. Ah, yow yaa xaytim laanaa, bu Viviane weeree ay ndëndam daa tax ña dee daa di dellusiwaat ci àddina bi. Yow ñay dee dee nañ ba pare di te ñaanal nañ leen ba pare. Da ngeen fee dégg deuil national. Sénégal, yéen ay bombe à retardement nag. Seen dëkk tardé, ngeen bëri ay feet, du ngeen liggéey. Feñaak, yow mën ngaa feñaak ci sab dëkk naan da ngay dem dëkku jàmbur di fa liggéey. Wax leen xale yi dëgg ak li fi nekk. Europe gee ñu jëm amu fa garabu xaalis gu ñuy wit. Da ngeen a gis Europe garabu xaalis gu ñuy wit? Xale yi yaakaar ne garabu xaalis gu ñuy wit dafay nekk ba ku nekk di buubu di dem ci gaal yi di dee. Du ngeen wax ak xale yi lu ñu mën a dégg. Yow Viviane, tëgg ak woy ak fecc di liggéeyam, bu weeree ay ndëndam, lu muy lekk ak lu njabootam di lekk ak ña muy dimbali. Ah, ngeen ne daal waa ñay dee ca gaale kay moom dee nañ ca gaale, waa nañ nekk. Da ngeen fee dégg deuil national? Da ngeen a dégg Sonko wala Jomaay ne deuil national dafa am ba nit ñi war a weer seeni ngànnaay daal na duñu dem liggéey? Ah, Sénégal, yéen a naafeq, yéen a hypocrite, égoïste, bon, soxor. Ku ne taal sab écran. Ah waaw, Viviane kay moom, ah waaw, moom kay moom daa war a bàyyi répétition yi ndax ñi dee ci gaal yi. Yéen a saytaane fi sa rambaaj nag. Léegi moom bu weeree gaa bu tegee ay ndënnam moom, yéen a koy jox lu mu lekk wala lu mu naan wala ay contrat am, yéen a ko koy rempliral. Ah, Sénégal, yéen a naafeq nag dëgg dëgg dëgg. Ndekk yéen seen dëkk nii la égoïste. Égoïste ngeen, naafeq, du ngeen waxante dëgg. Feñaak buggu leen a liggéey. Liggéey am ci réew mi, ngeen ne yéen. Yow sax, yow man damaa xamul yow ajoo aji woo yaasoo yasaroo yëkkati woo tegoo. Yow boo demee dëkku jàmbur, lan nga fay liggéey? Gëmoo sa bopp ci fi nga nekk. Boo demee fa nga jëm, yow lan nga fay liggéey laa leen di laaj. Bu ngeen fa demee nag di daw ak a dugg ak a génn mel ni kaña yu génnee ci pax ñu di leen dàqe ji. Waa Sénégal, yéen a ñàkk jom nag te hypocrite. Jàmbaar danga koy commencé ci sa dëkk ba ñëpp gis na yow jàmbaar nga. Wax dëgg fa Yàlla, def nga li nga mën, waaye dangaa amul. Waaye yow jàmbaaroo, yow feñaak, foo toog këru ngoon nga fa la lay fekk nga dajale sab xaalis, amoo looy def, dem fay ko gaal naan da ngay dugg ci gaal yi dem tukki. Boo demee tukki, lan nga fay liggéey? Ñu ne nag kiy liggéey moom na weer ay ndënam parce que am na ñu de bu kenn si pees bien moomu samay wax bu ko kenn walbati neen naan déegi ñoru maag nee laa ko waxee. Bu ma déegi ñoree, lu ma ci mën? Bu ma déegi ñoree, lan laa ci mën? Damaa mën a jooy ba ña dee dellusiwaat, wala man damaa mën a def lu tax ñoom du ñu demaat ci gaal yi? Ndax ñoom à tout moment bu ñu yoree seen ab xaalis ñoo ko moom te dañuy demaat ci gaal yi. Waa comme ñoom dañuy dem ci gaal yi, kenn mënu ci dara. Nit ñi dañuy toog ne duñu liggéey parce que dee nañu. Sénégal, ku fi dee yaa perte de. Sénégal amuñu benn jot sax di jooy nit. Bari ngeen feet nag, seen dëkk bari feet, ngeen retard, jéemu leen a liggéey, xool nu ngeen développé. Yéen a ngi xool nu ngeen di liggéeyee nit, nu ngeen di xabtalee nit, nu ngeen di xool ak critiquer nit. Loolu rek ngeen di wut. Jéem leen a liggéey seen dëkk avancé. Dëkk ba ngeen jam, ñooñ dañoo liggéey seen dëkk ba mu mel ni mu mel, ba ngeen naw leen di daw naan da ngeen fay aw. Bu ngeen liggéeyee seen dëkk bi, gëm seen bopp, seen mbalit yi ngeen di lekk ba pare sànni ko ci suuf, ngeen bàyyi ko, gëm seen bopp. Ku lekk ba pare, la nga lekk nga jël def ko ci poubelle. Seen dëkk mel ni Europe, ngeen naw seen bopp. Waaye yow yaa xayti laanaa, boo jugee di naw dëkkab jàmbur, sab dëkk nga def ko mbalit, boo lekkee sànni, nga naan sànni, gëmu leen seen bopp. Ba pare ngeen di critiquer nit ñi naan waaw waaw, Viviane kay moom waaw dafa waroon a bàyyi kay ndax comme xale yi dañoo dee. Ah, du day na da ngeen fee dégg deuil national ba mu war a toog du liggéey? Da ngeen a dégg Joomaay ne deuil national la fi am ba Viviane war a toog ne du liggéey, te lii di liggéeyam, tëgg ak feccay liggéeyam di ak woy. Ah, léegi bu bàyyee li muy liggéey, yéen a koy jox mu lekk wala yéen a koy jox mu naan? Sénégal, yéen a saytaane fibista rambaaj, ay saytaane ngeen, naafeq, ku ne taal sab live ràcc di duul. Yéen a soxor nag, iñaan. Li ngeen war a wax waxu leen ko. Wax leen xale yi nañu gëm seen bopp, toog fii liggéey. Dakar sax boo koy jaay mu jar nga jëriñu ci, waaye dañuy taamu li ñuy liggéey. Kenn buggu cee liggéey, liggéey bi étranger yi di liggéey.
Dangay bëgg a toog ci bureau yor bi di bind, te yow boo demee Europe gee ba yow boo demee Espagne wala Italie, yaa ngi làqatu ci suuf, ngay lal say bagage di jaay. Bu tubaab yi di ñëw ngay fàq di daw mel ni kaña gu génnee ci kaña ci paxam di daw. Gëm leen seen bopp, moo gën seen yi ngeen nekkee. Nit ñi nag xoola dinañu liggéey nag, du tee nit ñi liggéey de. Nit ñi ñaanal nañ leen ba pare, ñii dee dee nañ, nit ñi ñaanal leen, du tee ñu liggéey de. Bu ñu liggéey lu ñu def dañuy lekk. Ku liggéeyul doo lekk. Qui travaille paye, qui travaille pas on paye rien. Nit ñi dañuy liggéey tamit. May leen nit ñi jàmm. Sénégal bëri ngeen wax, may leen nit ñi jàmm. E ala kama sala naaxira atoy sa sabali. Bref.
Hello guys, yaa xayti Moulana nee naa la if tey samay chronique di nga ci gis ku tudd Doune Gueye, le grand pêcheur de la Somone, à la lagune de Somone. Nee naa la tey dafa jàpp benn jën bu ngande. Jën bi nag nan la tudd? Ñu ne espadon. Lii du ñëpp ñoo koy jàpp. Wax dëgg fa Yàlla, jën bi nekk na jën boo xamante ne dafa am ay laaf. Man li ma ci gën a yéem mooy dafa am benn laaf ci côté bi. Jën bu mel nii maa ngi koy doog a gis. Doune Gueye, nan nga def ba jàpp jën bi? Parce que c'est pas évident. Muy dund nga ko jàppee. Mais yow bi nga koy jàpp, parce que jën bi boo deful très attention daf lay jàm, parce que kii bi cat bi may gis nii dafa dangereux. Mais tey xanaa dun yow jën bi nga jàpp nii ci sa àddina moo la gën a neex ci pêche yi nga mës a def yëpp?
Presque si pêche yi gën a neex la nag, pêche espadon moom pêche yi gën a neex la.
Dun, bëgg naa nga wax bu baax de, parce que àddinaa lay déglu.
Pêche sportive bi, pêche yi gën a neex la nag, pêche espadon moom pêche yi.
Waaw, parce que bëgg naa Doune Gueye, waa Europe yi nga xamante ne ñoo nekk Europe bëgg a def pêche, bëgg naa bu ñu ñëwee ñu def ak yow pêche. Mi ngi tudd Doune Gueye, fii la nekk. Nee naa la moom mooy grand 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 pêcheur fii ci Somone, à la lagune de Somone dexu Mam Sang. Ah, képp kuy def pêche rek moom moo koy defal pêche bi. Mu nekk grand pêcheur, mooy ki sol nii t-shirt bu bleu bi. Ah, mooy Doune Gueye. Man je l'adore, je l'admire, parce que elle est très gentille en plus, elle est très gentille. Tubaab yëpp a ko xam. Xam nga tubaab moom boo baaxul du la xam, ndax moom dafa baax, xolam rafet. En tout cas jën bi jën bu yéeme la. Di ngeen ko gis ci sama ay chronique. Bu ngeen de bëggee dem pêche, yéen ñi nekk vacances. Non, jàppul jën bii rek de ak bi mu yore. Xoolal bi nga yore du nan la tudd? Bi nga yore nan la tudd?
Waaw, bii waaw la.
Bi waaw.
Bii dorade coryphène.
Dorade coryphène. Mu ngi àndoon ak monsieur bii nii la àndaloon dem def pêche. Nee naa la tubaab buy wàcc ci Somone rek moo koy defal pêche.
Grand pêcheur.
Avec un grand pêcheur. Nee na waaye bateau yi nga xamante ne moom lay pêcher du bateau yi dem Espagne. Yow da ngaa gëm sa bopp, Doune Gueye. Nee naa la jëloo gaal gi di dem Espagne, dangaa gëm sa bopp, tekki ci dëkk bi. Xale yi xool leen ci kii grand pêcheur bi. Jëloo gaal, ñàkkoo gëm sa bopp. Yow dangaa gëm sa bopp, am personnalité ak dignité, t'as des valeurs. Wax dëgg fa Yàlla, travail de maman sponsorisé par sa mère. Nee naa la àddina da ngay gëm sa bopp. Xoola jën bi, ñaari nit a ko jàpp. Lii man rek maa ko mën a am. Ñu ngi koy dugal nii si oto bi. Ah, wax dëgg fa Yàlla, lii du jën bu ndaw. Laa ilaaha illallah, kar macha Allah, ña koy lekk na rees ak jàmm. Man bëggoon naa cee am benn tëll bu ndaw rek daa du ko ciy savouré. Nee naa la lii daal, wax dëgg fa Yàlla, Somone rek nga koy amee. Lekk jën buy dund neex. Ah, xam nga jën fi mu nekk nii, waaye jën bii ànd ak i laafam tey moom laa leen di indil ci samay chronique. Mi ngi nii di ko waaj a dugal ci oto bi. Ah, nee naa la jën bi maa ngi koy doog a gis. Jën bi espadon la tudd, espadon. Mu ngi koy dugal ak ki nga xamante ne moom la àndaloon dem defi pêche. Lii Somone rek nga koy amee. Muy Somone nekk dëkk bu neex, dëkk bu bëri jàmm, dëkk boo xam ne nit ña dañoo gëm seen bopp. Jëluñu gaal di xaddi di dem Europe, dañuy liggéey fii di tekki. Doune Gueye bi boo ko gisee ni mu modeste nii, waaye nee naa la këram bu na lewul toogal doo toog, mu modeste rek baax. En tout cas Doune Gueye, kontaan naa ci yow. Ah, di la remercier bu baax a baax a baax a baax a baax et merci beaucoup. Xoola ñaari jën yi, jël leen ñaari jën yi. Lii fu mu am? Lii fii néeg la am, fii rek la am, fii rek la am. Wax dëgg fa Yàlla, en tout cas samay chronique di ngeen ci gis Doune Gueye. Vraiment kontaan naa. Waaw, tey moom wax dëgg fa Yàlla, jàmbaar jàngi, ma ne ko jàmbaar jàngi, man dama ko bëgg. Non, yow sama xarit nga, loo def baax na. Nee na dina ma ñamal ci espadon bi. Espadon bi nee na dina ma ci ñamal. Ah waaw, lii neex na tey waay, pour kontaan naa. Jàmbaaru góor ñaa ngi ni, ñii nag ñoo yor environnement bi, kaaraange gi. Ah, ñoom ñoo nekk fii, nekk ay nit ñu baax.
Moo tax Somone dafa nekk dëkk bu neex, kenn du am problème. Ku am problème fii rek moom la ñoom la ñuy woo ñu régler ko ci saasi. Xoola, bal du tàkk, fetel du jug. Waaw, dañoo baax, gore, gën riche, yaatu. Nee naa la ñoom ñooy eaux et forêt yi, du noonu lañ leen di woowe? Eaux et forêt yi ñoo nekk nii, marine protégée. Ah, nee naa la wax dëgg fa Yàlla, ñoom man dama kontaan ci ñoom ndax jafe-jafe yu ñu am boo leen woowee rek dañ koy régler ci saase. Dun géey tubaab bi na doublé tey li mu la war a fay. Waaw, na ko doublé, na ko doublé, na doublé li mu la war a fay, parce que nag c'est pas évident. Gis nga, bu leen yaakaar ne eaux et forêt aussi, bu leen yaakaar ne góor rek moo koy nekk, waaye jigéen tamit daf koy daal di nekk, ndax nee naa la kii Marème la. Marème tamit nekk seen jigéen, moom tamit fii lay liggéey. Nee naa la jàmbaaru jigéen ñaa ngi ci biir góor ñi, takk seen digg rek di liggéey. Dara ba xaa walking walking time is morning. Sama xarit baa ngi nii di njaab di ñëw, kii laa doon xaar. Nee naa leen samay chronique dina ala daw me tey. Sama xarit baa ngi, waa këram ñëpp man la ñuy topp, dañ maa bëgg ñëw seet si ma. Mu nekk jàmbaaru jigéen. Xam nga ki takk ay dàllam nii, dañ yaakaaroon ne góor mooy def lii, waaye nee naa la jigéen ñi ñu ngi fépp, nekk ay jàmbaaru jigéen di liggéey. Sama xarit bi, noo def? Nuyu naa la, yaa ngi ci jàmm? Ça va, naka liggéey bi? Yaa noonu la, noonu la, gérer leen bu baax, yéen ay borom baax ngeen. Sa loo may wax ci sa jàmbaaru jigéen ñi, du ngeen am problème, ndax comme jigéen dañu xaw a bëri problème, du ngeen am benn problème ak ñoom?
Vraiment ñoom ñu neex a nekkal lañ quoi.
Ah ok, ndeysaan.
On fait toujours le travail ensemble.
Ah, c'est bien. Te eaux et forêt yi ñoom dañu coofe ba pare, jigéen ñi dañu rafet car macha Allah. Yéen daal da ngeen tànn góor ñu rafet ñi, def leen eaux et forêt yi, tànn jigéen ñu rafet ñi tamit. Ah waaw, Yàlla baax na. En tout cas kontaan naa vraiment, vraiment, merci beaucoup.